Ziar màggal kontaane waat war maa laat Papa Diop bo doom baay Ousmane Diop borom Fandane. Boo gisee laal yoon tey fi mu nekk nga xam ni changement amati na. Nee naa la tey damaa seet seeti beneen jantal mara, ndax nee naa la jantal mara yi laay wër, ndax dañoo nekk ay xale yori xam-xam yoo xam tubaar fa kàll macha Allah dañ koy soxla. Te nee naa la man laal yoon du ñëw si ay kasaw kasaw wala muy dem si ay kasaw kasaw, lu muy def lu nekk rek day leer, ndax nee naa la Mbour TV ak Fandane Info ak biir arène du ñu def lu dul topp li nga xam ni moo leer te askan wi soxla ko, ñu ànd ceeg moom. Tey nag dañoo seet si ki nga xam mooy Serigne Adama Gueye borom jinne yi. Serigne Adama, ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di fay, di leen nuyu, di leen ziare, di leen wàcc seen wàccuwaay.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Adama daa mel ni daa wóolu boppam na de. Papa Diop gisoo ko balaa la def nii de, daal di toog jàpp ñaamaram di yëngalee tànkam.
Waaw, man ragaluma li may def. Li may def ñeme naa ko. Boo ma yeewoon 5 heures du matin, 3 heures du matin sax mu jug wax. Li may def mën naa ko.
Tey sëñ Adama, tey bu ñu bëggoon a xam kan mooy sëñ Adama Gueye ak li nga xam ne moom la yor, fu mu ko jëlee?
Waaw, sëñ Adama Gueye loolu dina sawar ci wax ci loolu, dina ci sawar ci tontu leen. Li ma yor moom donn naa ko, jàng naa ko, tarbiyu naa ko, kon loolu war na mën a mot.
Donn nga ko, jàng nga ko, tarbiyu nga ko, si ban fànn nga ko donnee?
Fànn bi ma ko doon maa ngi ko doon ci samay maam. Xam nga ne pël moom ak xam-xam jarul laaj. Waaw.
Pël daal ak xam-xam jarul laajte. Ñëw daa ko fas si réew mi, dégg naa.
Ma dem te ñëw sax.
Naan ab gone pël bu nekk si àll bi, lu mu tuuti tuuti am na xam-xam jooju moo ci ne.
Moo gone ak seen waa ñoo yem. Def mu jàll moom tëlewuñ ko.
Loolu am na solo tey ndeysaan. Mais tey jii ñu bëgg a xam sëñ Adama Gueye, ñu dàqanteel sëñ Adama Gueye borom jinne yi. Sëñ Adama Gueye day faj si wàllum jinne ak rab wala jinne kese lay faj?
Waaw, jinne moom mooy rab rek. Waxi olof la rek, ñu naan jinne, ñoo naan rab. Waaw. Yaa ñaar yëpp dañ ciy faj moom, incha Allah.
Tey jii si wàllum rab, boo ñu si mënoon a ñëwal, comme que jinne ak rab yëpp benn la, waaye ñun xam nga ñun olof moom boo waxee rek ñu ne la waxi rab la ñuy wax. Léegi si wàllum rab boo ma mënoon a expliquer, ndax tey jii da ngay gis ñoo xam ni dañ naan rab bi am na fu muy toll duñ ko mën a faj, bu amee yow benn âge bi bu ko judduwaalee duñ ko mën a faj, bu dabee la am na âge bu muy toll tam duñ ko mën a faj. Tey lan nga ñu mën a indil leer?
Rab daal te muy dëgg muy jinne, ci ni ma la ko mën a waxee, watata doomu aadama. Doomu aadama moo yilif loolu nga wax noonu yëpp. Kon jinne war a mën a te doomu aadama. Gars yi nag dañoo bari ay stratégie yu ñuy teg naan la ay non bu eggee fii duma ko mën a faj, mais yooyu ay wax la rek. Ñun moom boo bu képp ku ñu indil nga xam ne jinne ko jàpp, incha Allah ci kattanu Yàlla, nekk ñu fi di tëgg, nekk ñu fi di fecc, nekk ñu fi di naan day wax ak waxul. Bu ñu ko tegee suñu loxo bi, incha Allah 5 minute ci kattanu Yàlla, incha Allah bu la Yàlla mayoon nangu ko, bu ñu ko tegee suñu loxo bi dana tàggoog moom. Waaw, loolu daal lañ dama wax ci muy lu wër. Waaye rab yi ma gis nii léegi léegi, rab yi ñuy téléchargé moom xawma ko man.
Rab yi téléchargé, kuy téléchargé ay rab, sëñ Adama?
Téléchargé ay rab booy sëriñ yi ma gis nii, xaaj bi dañuy téléchargé ay rab. Da ngay gis ku daan naan jinne jinne jinne, te Yàlla xam na ni mos a gis sax muus mu ñuul bay gis jinne. Wallaahi maa la ko wax, billaahi wallaahi.
Gis sax.
Gars yi mosuñu gisuñu sax muus mu ñuul bay gis jinne. Dégg lu la wax? Ñoom ñu naan laan jinne jinne, ku ca jinne gane sama ñu faje jëla say mbokk jaay lañu am yëpp faje jëla te doo wër. Ba ci affaire rab te affaire xale yu jigéen ñi, bëgg naa tamit ñu wax ci lu baree bari, surtout ak examen yi fi mu toll nii. Dañuy gis école boo xam ne école boo dem gis xale yi daanu ay rab, daanuwuñ dara, dañuy sóob rek. Dañuy sóob. Gën li mu la mën a xamal ci boo gisoon kuy daanu rab dëgg dëgg, ku rab jàpp dëgg, di nga gis muy seel yaram bi, di nga gis muy mbëkk ay miir, di nga gis mu dugg ci teen jiital bopp bi, te bu génnee du dee dara du ko jot. Kooku moo amee ay rabu dëgg dëgg. Mais rabu téléchargé yi dafa yomb. Boo waree jàng jàngoo, bu jàng jotee nag wala joxe résultat jot, di nga mbëkk, di nga def say stratégie. Li ñuy def noonu dara amu ci, dara amu ci li ñuy def noonu.
Kon rab yi ñuy wax ci école bi, mën nañ ni suñ déggee sëñ Adama Gueye borom jinne yi, yu si bari daal amul.
Yi ci ëpp ay téléchargé la moom. Dañ koy programme rek. Dañoo jàngul rek. Moo tax bu joxe résultat jotee nga gis leen ñu ku nekk indi say stratégie ak say feem. Loolu moo fi nekk rek. Feebar feebar lu ak di daanu daanu lu, c'est faux. Man dama mënta gëm rab yoo xam ne yow examen ba examen la la daaneel. Loolu mënta nekk tamit. Mais tamit nit ñi il faut ñuy doxee ak seen xel yi.
Mais nga yaakaar ne école am na si école yoo xam ne fi ñu koy fàkk di ko fa def, nga yaakaar foofu rab du fa dëkk?
Rab moom amul fa mënta dëkk. Rab dina dëkk ci école, dina dëkk ci armeel, dina dëkk ci kër gi nga dëkk, dina dëkk ci àll, dina mën a dëkk fu ne. Mais dama ne la comme ni xale yi di daanoo, rab dugg leen. Dugg la dama la wax ci commencement, mel na la ku rab dugg ñi ci ëpp bu la dikkee ndeysaan bu la jàppee da nga yërëm sa bopp, da nga yërëm sa bopp, di nga mbëkku, di nga gaañ sa bopp. Dama ne la sa bopp bi mën nga ko jiital dugg ci teen te boo génnee dara du la jot. Waaw, mais rab yi am fii moom ak sëriñ yi am fii la Yàlla xam doy na, da ngay ree ba tas rek, ree ba tas rek.
Ak sëriñ am fii ndeysaan, comme tey jii nii nga gis ñu ni la rab bi toll na fii mënuma kaa faja, yooyu yëpp daal ay dóor la. Waaye rab daal fu mu munti nekk ak jinne daal bu ñëwee sëñ Adama Gueye.
Day jébalu.
Day jébalu.
Jébalu rek.
Te muy dëgg.
Ay ndaanaan waaye ndaanaan ku lu fari din man daal bëgg naa di jàkkaarloog ay ndaanaan Papa Diop doomu Baay Ousmane Diop, ndax sëñ Adama Gueye mii daa wóolu boppam, ndax xam nga ne laal yoon fu mu jaar dina tasaare lii gars yi jot ci. Waaye tey jii buñ mëgoon a ñëw tamit ba tey si wàllu li nga xam ne mooy ñi nga xam ne dañuy dem di voyage tukki, nga gis jamono juñ toll tukki bi bari na, nga gis gaal yi ñii di jaar si gaal yi, ñi nga xam ne si yoonu suuf la ñuy jaar. Tey loo ñu si mën a wax ñi nga xam ne surtout ment xale yu góor yenn yi dañoo bëgg a dem tukki ak sama classe gi bëgg a dem te mënuñoo dem noonu, ndax sëñ Adama Gueye am na ci ay solution?
Waaw, loolu daal képp nga ma ci waxal moom, boo ñëwee ñu xool, parce que dañu lu ñuy def dañu xool moo ci jiitu. Bu ñu xoolee ba xam ne yow dem leer na ci yow, parce que tey nit mën ngaa tukki te tukki nekkul sa wërsëg, da ngay dem tuñum tuñum ba sonn ñibbisiwaat. Am na ñoo xam tamit ñu ngi fii te war a dem, buñ toogoon fii di liggéey ba dee duñu am. Kon kooku bu ñëwee ñu xool ay mbiram ba xam ne kii tukki yell na ci moom, laajuñu la dara, passeport rek lañ la laaj. Ñun li incha allah li ñuy def bu la Yàlla moyoon bu dee nangu ko, dinañ la ñaanal ba nga egg, boo eggee nga doog a fay. Waaye boo fayul la yóbbul mu la indiwaat de.
Papa Diop, lu nekk yaa ma ciy dugal gars yi nga ni.
Wax day leer.
Dama ni la dellu ci.
Boo fayul la yóbbuwoon moo la indiwaat.
Moo la indiwaat.
Waaw, ñun dama ne la. Ñëw na da nga joxe 100 francs, ñëw na da ngay joxe 5 dërëm. Boo ñëwee génneel say sarax, man sarax yi doo ma ko jox, yaa koy génneel sa bopp. Yooyu sëñ dafay indil ma sarax bi. Yooyu ay sóob la rek. Yooyu ay xeetu wut xaalis, ay xeetu dóor la rek. Indil ma
Indil ma nag beeg bëy beeg yooyu noonu, njëgu nag beeg yooyu.
Man indiloo ma la njëgu nag, indiloo ma njëgu bëy, sarax ku ci am demal sa kër nga génnee ko. Man samay sarax bu ma ko amee maa koy génneel sama bopp. Gis nga dafa am loo xam ne Sénégalais dama bëgg ñu yeew ci lu baree baree bari. Moytul moo ku naan laan indil ma sarax bi bala jox ma sarax ma defal. Man sarax du ma ko defal kenn, au ma sax temps wërali kenn benn sarax bala ma lay génneel benn sarax. Sarax bu ma ko amee man maa koy génneel sama bopp, bu ma war a génneel sama bopp. Yow nag client bi, yow sa sarax dama nga sa kër nga génne ko sa bopp. Bu dee xar ma war a rey dama nga rey ko fa nga saraxe ko. Bu dee loo war a jënd jox dama nga joxe ji ko. Waaw, loolu il faut nit ñi tamit yeewu ci. Ba loolu bu ñu ci eggee tey jii nii affaire sarax bi, yow bu ñu ñëwee ba wax ak yow ba lépp ba mu leer incha allah, ba xam ne yoon bi leer na, dañ la ne ah defal lii, génneel lii, jox la sangat yi nga war a sangoo. Mais comme ni la wax rek, boo eggee incha allah boo fayee dina yaaru de, waaye boo fayul moom volu une heure de matin bi du la fa bàyyi.
Kon gars yi dee leen fay, ñëw leen te dee leen fay.
Jërul jaar ci gaal, jërul jaar ci yoonu suuf. Waaw, incha allah képp ku ci ñëw daal bañ xoolal la bañ la leer na, incha allah dañ la jaarale fi ñu la war a jaarale, jox la sa nga indi sa passeport, ñu def ci li ñu ciy def. Bu soobee Yàlla dina la ñëw ne ndax diw ndax bëggoo tukki, dina la yóbbu ci kàttanu Yàlla comme nañ ko defee ak ñu bari.
Tey jii nii kon sëñ Adama Gueye balaa moo defal nit ki dara da koy xool ba xam ne nii leer na am leerul ba pare.
Mais nit loo xoolul moo cee xam dara. Xam nga loo xoolul moom làmbatoo ciy am rek, te làmbatoo moom lu ne mën na cee am. Te dañuy
Am ñoo xam dañ naan dañuy faj rek waaye seetuma.
Gars yi dañuy sóob rek. Seet mën nga bañ a sax seet, parce que seet moom mbiru rawxaan la, mbiru jinne la, mën la. Te jinne da ci am ñoo xam ne ñoo dàqa fen sax nit ñi. Jinne day fen parce que am na ci xeetu seet tey bu ñuy seet ci ndox, tey jinne ji mën naa ñëw ne la ah diw mii kat moo jàpp kii, nga laaj ak mu la déedéet dama leen nax, loolu amul. Kon xam nga boo basé woo ci wax ci njëkk ji rek di nga jaxase ay kër. Moo waral seet tey ay bëti ay seetu petaaw yi lislaam araamal ko, parce que day jaxase ay nit ñu bëree bëri. Te damaa xam ne tamit yenn sëriñ seetuñu dañuy tatone ay boo demee ku ñuul keek ku gàtt keek ku njool keek, waaw ay liggéey, waa ka njëkk a dugg liggéey bi ñu suul fii rek mbala fii ay dëmm fi nekk. Tey ma wax la loo xam ne si ni neexul a dégg, dëmm amul. Amul.
Papa Diop nopp dalooti na. Ay waay, barki démb rek am na benn dëkk bu ñu bëggoon a dem làmb de, ñu bari dañoo daw fomm de ni gars yi duñ dem ndax foofu daa am ay dëmm.
Dëmm amul, xam nga lan moo am? Bët bu aay ak làmmoñ bu aay. Am na làmmoñ yoo xam ne tey lépp lu waroon a baax bu ñu ko tuddee mu yàqu. Am na bët yoo xam ne tey lu waroon a baax tey bu ñu ko tuddee mu yàqu. Mais dëmm amul, Alxuraan indiwu ko fenn. Li jaroon na leeral lépp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko. Lu mu ne amul, ku toll ne yonent bi waxul fenn ne la dëmm am na, yow nga bëgg a taxaw ne dëmm am na, kon yow weddi nga yonent bi. Njabarkat yi ak ñi mel ne ñoom ak ñi dëggal ne dëmm am na, moo weddi na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que li mu fi indi amul fenn fu mu wax ne dëmm am na. Li mu la indi lépp mooy bët bu aay ak làmmiñ bu aay. Deuxièmement bi nag, jinne mën na dugg ci nit di ko wax loo mu naan la maa jàpp diw, maa def lii diw. Waaw, loolu wax lay wax ci moom.
Seet sax nit ñu ni la dafa feebar, yaram tàng muy waxtu.
Voilà, yaram bu tàng dina wax loo nit. Waaw, mais tey mën na tey nit seytaane mën na dugg ci nit ngaan maa jàpp diw, maa lekk diw, fekk mën la koy wax loo pour jaxase. Parce que seytaane yi daanaka bëgguñu dara loolu doomu aadama yi nekk ci fitna rek. Il faut nit ñi xam loolu noonu. Te ñu bari ñu ngi leen di daw di leen tooñ, dëkkal leen fi ñu dëkkul, ñu bari ñu yàq seen àdduna ci tam ay dëmm. Loolu képp ku ko def baaxaat boobu na leen Yàlla du ko baale.
Papa Diop doom baay Ousmane Diop, ñu ngi ak sëñ Adama Gaye borom jinne yi, te waxtaan bi neex na loolu tubaar fakàll. Waaye tey dañuy ñëw feneen foo xam ne comme sama classe geeg classe Pape Diop geeg waxkat yi, xam nga mbër yi, supporters yi, ah tëggkat yi, woykat yi, ah lépp li nga xam ne daal gars yi bëgg nañ ko fu ñu tourné ni ñu leen tëdd, muy lan bay ree. Loolu noonu lañ bëgg a xam sëñ Adama Gaye, ndax am na ci lu ko si Yàlla may am déet, ndax am na ñoo xam dañ naan la mën naa li mënuma lii.
Ah man de fii li ma la mën a wax mooy lépp lu ñu la mën nañ ko moom, boo tëddee nelawal, mais lépp ñu la mënuñu ko, boo indi woon milliard tamit mënuñu ko, parce que ku ñëw dinañ tedd, ku demul dinañ tedd incha allah. Li ñu Yàlla jox muy xam-xam, kooku mën nañ cee dund ba suñu sëtaati sët dund ci. Kon affaire yi jarul fenn yi gars yi def noonu, jarul fenn, jarul tappale yooyu, gàttandu sa wërsëg te yooyu jaru ko. Mais dama laa bëgg a xam ne moom doomu aadama moom sa dund bu ci bayre bokkul munta neex. Waaw, il faut nga am bayre. Bayre nag dafa bari ay façon, bayre bari na ay façon lool lool, parce que am na tey xeetu bayre yoo xam ne tey boo ko defoon sa yaram, tey nga doon caméraman, tey ñi ngay àndal ñëpp di nga leen fay. Nga doon woykat, boo yuuxu sax dañ la déglu, ñi nga maaseen ñëpp di nga leen fay. Kon bayre am na solo, parce que tey bayre boo ko amee, boo ñaanee dañ la may, boo lebee dañ la lebal. Nit dina yëkkati lu jar ay millions ne la ah lii kat maa la ko jox, am liggéeyal fay. Loolu bayre kese ko mën a maye. Waaw, parce que bayre tey yonent Yàlla Yusufa dafa am lu marqué ci bayre lu baree bari, parce que tey Yàlla rek ay mbiram noo gis rek am na nu mu koy doxalee. Ba mu bëggee mu marqué àdduna, dëxa nañ ci moom bayre, parce que nit buñ la bëggul rek mënoo dem ci lenn. Waaw, bayre moom dama la bëgg a xam ne moom mënut a ñàkk ci dundu nit ki. Waaw, mais waxuma nag bayre bu àndul ak gàllaaj. Bayre bu àndul ak gàllaaj moom la muy jur mooy cat, te cat la muy jur bu dañul rek mooy dugg ci bàmmeel, mu la dugg kaso, mu la dugg ci lu la neexul. Waaw.
Kon tey jii mën nañ mën ngaa am bayre, mais bayre balaa nga am, nga am gàllaaj boo xam ne nii dina mën a ànd ak bayre.
Na am gàllaajam. Xam nga bu dee yow doonoo sëriñ bi nga xam ne yow am nga tey tur yooyu zikar ba mu mën laa tey fegal lépp li nga xam ne dina jóge ci làmmañ bu aay. Kon yow tey nii bu dee yow civil nga boo xam ne tey da nga wut bayre rek, sa bayre war na mën a am gàllaaj gu assuré goo xam ne tey jii lépp luy ñëw rek dina jëflanteeg loolu noonu. Parce que làmmañ mooy indi cat, te képp ko am bayre dañ la tudd, nañ la diw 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 diw.
Bayre nag si yan fànn?
Waaw, bayre tey, bayre moom képp ku ci ñëw ba ñu laa ñaanal ci bayre, yaa xam bayre tubaab nga bëgg, yaa xam bayre nit ku ñuul nga bëgg, yaa xam bayre njaay nga bëgg, yaa xam bayre bi nga bëgg mooy góor ak jigéen ñi bëgg la. Waaw, xeetu bayre yëpp dañ koy liggéey.
Tey sëñ Adama, tey si li ñuy tëjee mooy cadre comme tey ji nit mën naa ñëw si yow wax la ni la lii nii laa bëgg, fekk yow mënoo ko, ndax dina jéngu yenn yi jéem mu saraxu la nga bëgg a jéngu, wala loo mënul rek da nga naan mënuma.
Mais man simplement man lu ma mënul moom dama naa mënul, parce que li nga mënul jarul yàq sa temps, jarul yàq sa temps, parce que xam nga li nga mënul boo ko jéemee engagé rek mooy naxaat dina am. Te problème bi li may wax toujours ci naxaate mooy koo nax tey bu subaa doo ko nax, doo nax moromam. Mooy maanaam nit ñi dañuy wane lu leer rek, nañ woon dañ dëggal jubal leeral rek. Toujours sama mbokk sëriñ ñu ko dama ciy bëgg tamit ñu gën cee boole ragal Yàlla quoi, nañ ci boole ragal Yàlla, parce que tamit nit li nga war a lekk rek ngay lekk. Waaw, incha allah bu soobee Yàlla.
Ci borom jinne yi ndaanaan la de sëñ borom jinne yi, est-ce que dina suivre sport?
Sport moom waaw, dañ koy suivre moom.
Daa am combat boo xam ne le 6 la, est-ce que mën naa la kaa laaj gàmmu ngay soq?
Non, combat xam nga am na ci combat, am na yoo xam ne du ma ci nangoo. Xam nga tey ki jël ay millions bala ko jël ay junni yu bari préparé combat moom, am na yoo xam ne du ma ko ci bëgg di wax, waaye bu ñu ci gënee jege rek ci combat yi mag yi dañ leen ci wax lu luy tàkk sa du fay incha allah. Li may tàggatoo mooy sama mbokk sëriñ nañu bàyyi tiisante bi nekk ci internet bi, ku nekk la nga man nekk ci rek, ñu bàyyi tiisante bi. Xam nga tey ñu dëpp la micro, àdduna di la seetaan, booy wax waxal lu jëriñ nit ñi, booy wax waxal lu jëriñ nit ñi. Mais xam nga boo demee bay saaga ci internet mooy maanaam la ngay def mënoo ko, parce que la ngay def boo ko mënoon liñ lay wax dañ ci tontu. Ñun li ñu nekk dafa naturel ci ñun, ci question boo ñu munti toll ci wàllu xam-xam incha allah bu soobee Yàlla, bu dee lu ñu xam boo ci waxee dañ ci xuus ak yow ba nga doyal nga noppi. Bu dee lu ñu xamul duñ ci débat, dañ naan la xamuñu loolu noonu. Mais nit boo bëggee xam lépp di nga fen, nit boo bëggee mën lépp di nga fen. Doomu aadama dafa am foo yem. Yow sëriñ bi ñaan laate bari nga loo tëral te mënoo koo faj, bari nga loo tëral ci sa bopp te mënoo ci dara. Waaw, nit dina ñëw di la ñaan loo xam ne yow yaa ngi problème bu ko ëpp te mënoo koo faj. Kon nit dafa am fu mu yem. Waaw, nit dafa am fu mu yem, kenn ku ne fa mu mënee ak ci lam. Mais koo ñëw ma la maa mën lépp mbala jooni jooni, yooyu ay fen la. Jooni jooni moom Amul fenn.
amul fenn. Kon sëñ bi ñu ngi lay gërëm dina sant.
Waaw, maa ngi leen di sant di leen bégee, parce que li ngeen def nii bu leen neexoon du leen ci fekk, mais toujours yéen a ngi def ay moyens rek pour jotal jaamu Yàlla yi njariñ, waaye loolu moom Yàlla dina leen ci fay yow incha allah.
Numéro bi lan la, numéro téléphone?
Waaw, numéro bi 78 106 01 72. Waaw, bala nga def ci 500 734 67 35 waaw.
Tey jii nii ku la bëggoon a seet si day liggéey chaque jour wala am na jour yoo xam du ko liggéey?
Ñun daal ajuma moom duñ ko liggéey incha allah.
Fi nga nekk fan la?
Fi ma nekk mooy Salidouté.
Yaa ngi.
Ba école sant Yàlla.
École sant Yàlla ak sama kër tout près.
Tout près. Kon ñu ngi lay gërëm di la jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen di jaajëfal yéen tamit.
Papa Diop doom baay Ousmane Diop, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Nee naa la chaque jour nga dugal ma ci ruq, waaye nee naa leen Fandane Info la ndeysaan, ndax boo déggee Fandane Info nga xam ne doom baay Ousmane Diop borom Fandane moom loolu ndeysaan, tarkala macha Allah, mu ànd ceeg doomu ndeyam jigéenam laal yoon del yoon borom biir arène. Tey ñu seet si ki nga xam ne mooy Serigne Adama Gueye borom jinne yi, waaye dégg ngeen li nga xam ne moom la wax, te nee naa la gémmiñ bu waxul dëgg waxi naxasa kandang, te li muy wax lépp tarkala macha Allah leer na, tax fi mu ko teg wóor na. Kon nee naa leen gars yi ñëw leen seet si ki nga xam mooy Serigne Adama Gueye borom jinne yi, ku ko seet si jëflanteeg moom. Ak gars yi nga xam da ngeen bëgg a voyage, ñëw leen seet si ko. Boo leen ko seetsee di ngeen dégg dëgg, di ngeen gis dëgg. Ku fayul nag retour mu ngi fii si Saly ndeysaan. Ah, boo ñëwee ba école sant Yàlla rek, moo këram ñoo jàkkaarloo ndeysaan. Boo laajtee Serigne Adama Gueye borom jinne ñi la mu ngi noonu. Kon waa jaa ngi noonu suma gars yi, day neex ba beneen ak feneen si Fandane Info.